Ko moom. Kon ba tey dañuy des ci li nga xamante ne mooy Grand Kamou. Am na ko nekk ci ligne bi, kon nañ ko jël ba pare.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ndeye Ndack, ça va?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla, nangu naa la.
Mais maa ngi nii rek, boo sante Yàlla ma sant nag, parce que gars yi dañuy woote, moo tax xam naa vidéo yi dañuy waaj a dagg nag. Buñ ko ñu ñamalee tuuti rek dagg ko, ngeen mën a dugg.
Waaw Ndeye Ndack, man moo dugg gënee ma ko quoi.
Mais gis nga, yaa ngi nii de, yow boo dugg woon sax ñu fëgg la.
Ah.
Waaw, noo tudd?
Dafa yore naxa rek ñu day dugg ba sonn.
Noo tudd?
Man sama tur damay préféré garder ko.
Non waaye chérie, jox ma benn sant nag, ndax foog ma lay jàllale.
Faa ma jox la sama tur.
Waa, jox ma ko.
Waa léegi damay defoo madame Diop.
Ma def madame Diop.
Waa.
D'accord, madame Diop. Madame, yow nooy sante, nooy taggee sa alaaji, noo koy taggee? Ah, man de xam naa ko, boo ko xamul nag moom vraiment duma ko mun a wax. Jóoba.
Jubba.
Waaw, Jóoba jubba borom.
Day yaa ñu yemale ko foofu.
Non, noppi naa, parce que ba waxul duma wax. Noppi naa, noppi naa. Madame Diop, na nga def?
Maa ngi fi.
Madame Diop, fooy wootee?
Maa ngi wootee fii nii ci Dakar.
Ah, yaa ngi wootee Dakar. Waa d'accord. Yow léegi madame Diop, temps wu booy, est-ce que am na loo def loo xam ne vraiment sa xel mu ngi ci daal, loo xam ne ay souvenirs yu neex la?
Souvenir bu neex temps.
Man daan naa aay bi neexoon na ma torop, daan naa élastique. Ak lan, ak dem concert.
Moom daan ma woon dem concert, mais daan naa élastique. Élastique moom danaan jël sama temps, mais après dama ko regretté.
Déedéet, tax lu tax?
Ba ma ràpp.
Déedéet.
Waaw.
Mais lu tax, lan moo la sa gënoon neex sax, sa xarit yi nga xam ne ñoom nga daan nekkal, est-ce que yaa ngi leen di gis tout le temps?
Waa gaa, depuis ma marié ba léegi moom sorewuñu nii, xam nga rek temps bi moom mayewul.
Mais non, xam nga ban conseil laa lay jox? Bu kenn nekkati sa xarit, yow moom sa allaaji ret.
Waa gaa.
Man moom su bëri naa ay xarit, enfin bëriwuma xarit sax, bëri naa peut-être ñi may xam, ñi may àndal. Benn xarit laa am. Actuellement mu ngi nekk Genève. Mais ak koo xamante sama ami d'enfance la, Seynabou Nana. Nabou Dia. Mais quand même boo amee jëkkër moom, bu kenn nekkati sa xarit. Nana sax du sama xarit léegi, jëkkëram mooy xaritam. Yow madame Diop.
Am naa xarit, sama jëkkër sama xarit la, mais léegi daal sama yaay aussi sama xarit.
Waaye yaay nag bokkul nag, mais ba tey sa alaaji tamit dina dem, moom moo lay gën a jege de, sa yaay moom dara moo. Waa dëgg la nag, yaay moom ke amuñu fayam. Yaay moom c'est autre chose, c'est notre reine, c'est la reine mère.
Waa gaa.
Voilà, mais alaaji daal yow moom fi nga ko jàpp foofu la na monsieur Diop daal noonu doon sa xarit. Temps en temps boo wéetee woo ma ñu làng.
D'accord, Ndeye Ndack.
Kontaan naa.
Dama la soxla woon.
Waaw, da nga ma soxla léegi, bul couper, comme ça Patrick dina la jox numéro bi ci suuf.
D'accord.
Du noonu?
D'accord.
Voilà, alors c'était madame Diop à l'instant hein, di ko nuyu, di ko jaajëfal. Mais nag yéen gars yi waa États-Unis, mun ngeen bokk ci jeu bi de, parce que jeu bi tamit ci ngeen bokk. Xam nga noo leen di def? Da ngeen di ut kenn, seen benn frère, mu jënd leen puce, mu leen di yónnee crédit, nu mu tuddati, mu ngeen jënd crédit plutôt, def ko seen biir téléphone, mu yónnee leen clé au 26 4 44, parce que clé du bonheur yi mun nga gagner tous les jours 300 000 francs, chaque semaine benn scooter. Oto bi tamit mu ngi fi, kenn gagné gu ko, benn Peugeot 3008 ah, dëggantaan la. TFM li nga xamante ne ay kaflaak ay naxe du ko def. Kon ba tey ma ñëw ci li nga xamante ne mooy madame Seck ah, Ndiémé Diop, chéri Kamou, ñu ngi koy souhaité waale un joyeux anniversaire vraiment, parce que tamit moo boot ki nga xamante ne mooy suñu xarit, suñu grand, rogganti ko ba tey namul coco. Di nuyu tamit maman Aminata ak bébé yu kooku nag Youssou Ndour nañ ko tuddee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Am na ku nekkaat ci ligne bi, nañ ko jël. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Fii maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Noo tudd ak fooy wootee, buñ ko mënee am?
Maa ngi wootee Paris.
Yaa ngi wootee Paris.
Maa war nekk bi dem Québec.
D'accord, xanaa da nga am insomnie?
Waaye un peu insomnie comme d'habitude.
Non, Kontaan naa.
Liggéey tey liggéeyuma.
Kontaan naa, kontaan naa ci loolu, parce que tamit boo amee insomnie rek mooy da ñuy seetaan.
Ouais, exactement. Exactement.
Waaw, kon kontaan naa. Kon lan mooy sa message tey ci biir seetu bi? Est-ce que am nga loo xamante ne lu particulier loo ñu mën a wax, wala bi nga nekkee temps wu boy, est-ce que am na loo xamante ni tamit moom nga dundoon daal, bëgg nga ñëw partager ko ensemble?
Ouais, en fait, bu ma nekkoon temps boy.
Waaw.
Li ma marqué, sàcc ginaar.
Sàcc ginaar.
Jàngi école, waaw.
Mais noo doon def loolu?
En fait, comme on dit, insomnie guddi, su ñu xamul fu ñuy dem.
Waaw.
Dañuy dem sàcc ginaar, togg ko si.
Foo doon sàccee ginaar yi?
Ah?
Foo ko doon sàccee ginaar yi?
Non, su ma bi dañ may xam ne.
D'accord, non, sa kër yaay wala sa kër maam, parce que man sama kër maman ki ma yar laa doon sàccee ginaar, parce que dama ko def moo tax.
Non, pas pour le, des fois suñ kër, des fois suñu kër dëkkandoo, frigo day tourner quoi.
Déedéet kay. Mais noo doon def? Da nga doon bàyyi ba ñëpp tëdd nga génn ko ci frigo bi wala comment ça se passait?
En fait, dañuy bàyyi ba ñëpp tëdd ba pare, ñu génne ko ci frigo bi, yóbbu ko ci dëkk ko foofu.
Waaw, ngeen dem lakk ko fa, lakk yu neex, gars yi boyal teg chain.
Voilà, ba 4 heures du matin, 5 heures, donc surtout en vacances.
Léegi ndeysaan. Mais bu ñu daan xëy, est-ce que daañu laajte mais ginaar yi manqué na ah?
Si, si, dañ koy, si, si, dañ koy wax, mais après je fais semblant que xaw ma dara et puis.
Ah, nga jékki-jékki teen ne non, affaire yi garaaw na, man de xaw ma kuy laal ginaar yi, war nañ ko seetaat, fekk yow la.
Waaw.
Ah, mais kontaan naa ci bu baax vraiment sa participation. Xam nga nu may def, foog ma ree ko. Nañ dem seeti benn clip, nañ dem seeti benn clip, dellu si waat ci kanam.
Waaw. Ah. Dugal farwu jar. Ñii seen fay. Eric Barbosa. Tan sa bax ba ca ca. Tan sa bax ba ca ca taw rap ci ji. Ruba bax ba ruba bax ba bax. Ruba bax ba ruba bax ba bax ci ji. Ruba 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 ci ji. Ci xale leen ran ci gis ta sa gis raki ki gis ran sa raki ki sa jafa jafa sëriñ bax ci taas bax ci yow xale bi war ci kii kan la? Dem leen ran ran bax ki ki gis raki ca bax ki gis ta sa bax ta sa bax ta sa bax ki gis ki gis waaye yii yaay ki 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 taaj bax ci ci daa rëw rëw rëf te ma seeti labe Sénégal rëw rëf labe Sénégal a baax rëw ki mooy fecc bu bees bi mi ngi tudd sëñ bi may demee te may jéggi di def yaa ma saf ma saf la yëf yi safal dalakat yaa ma saf ma saf la.
Alors voilà, c'était Jéggi di dem avec Salam Diallo. Jamono bi jamono temps boy la. Alors bu nekkee temps boy, am na lu mu leen di inspiré à vos téléphones, messieurs. En attendant, am na ku nekk ci ligne bi, nañ ko dalal ak jàmm. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ah, maa ngi fi.
Noo tudd?
Ah, man Awa Ba laa.
Awa Bapulo.
Aha.
Bapulo borom nag ak meew.
Waaw, naa def nag.
Maa ngi nii rek, Bapulo.
Alhamdulilah.
Awa, na nga def? Fooy wootee?
Ah, man maa ngi wootee New York.
Ah, waa New York, namm naa leen. Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ah, ñoo la raw.
Mais yéen waa New York, naka ngeen dundee seetu bi?
Ah, xanaa kontaan ci rek.
Mais Awa, est-ce que yaa ngi dégg sànq suñu xarit boobu woote Paris di doon sàcc ganaar?
Aha.
Est-ce que yow am nga loo ma mën a wax bi nga nekkee temps booy, loo doon def?
Du ma ko mën de.
Ah, day metti daal, day diis. Ah Awa, Awa, kon Awa, ci lan ngay ñëwee tey, Awa? Hello.
Hello.
Waaw Awa, kon loo may indil tey? Waxtaan wala lépp wala dédicace?
Munuma leen de.
Ah Awa, kon loo mën yow tam, bopp lu jéeri borom la tere xaa ko.
Xanaa kontaan ci yow rek.
Ah mais kon bëggaat naa, mayaat naa la lépp.
Di ko may sama alaaji.
Waaw, kon may ma dédicace. Koo koy may sa alaaji, nu mu tudd, monsieur naka?
Yaya Kan.
Monsieur Yaya.
Aha.
D'accord, moom be yow dong yaay jabaram?
Non, du man doomu de.
Ah d'accord, kon léegi yow kon yaay aawa wala ñaareel?
Man maay aawa.
Aawa buuru këram.
Aha.
Yow doo kenn te kenn du yow.
Yes.
Yow doo kenn te kenn du yow, Awa.
Dëgg la kay.
Awa, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Nekk foofu.
Kon sa chéri ngay may dédicace, Yaya ak kan?
Ak sama ñaareel bi nekk foofu.
Sa ñaareel baa ngi fii?
Aha, mooy foofu.
Nu mu tudd?
Aminata Ba la tudd.
Aminata Ba.
Aha.
Ah mais kontaan naa. Kon fan la nekk ci Dakar wala say waa kër fan lañ nekk fii, comme ça ñu leen di may ay dédicace?
Ah, maa ngi koy may sama mag boo sama mag bi nekk yëmbal bi, mu ngi tudd Xaaji.
Xaaj.
Aha.
D'accord, Haj Ba.
Yeah.
Ok, good. Yow yàgg nga New York?
Ah, maa ngi ci bëgg a yàgg tuuti de.
Déedéet kay, kon namm nga ñu mbaa?
Ah, namm naa leen bu
Yaa ngi xalaat ñëw holidays?
Maa ngi koy xalaat kay.
Good, yàlla na si yàlla jàppale bu baax, Awa.
Heure boo fii nga may ma dédicace.
Awa, amul benn problème, la may loo bëgg.
Waaw.
Bopp la léegi na nga jàng lépp nag, boo woote waatee may ma benn.
Waaw, incha allah.
Merci beaucoup.
Waa kay, jërëjëf.
Alors Awa, awa buuru këram, ma chérie Yaya di woote ca New York, di nuyu wàll ki nga xamante ne nag mooy rakkam Aminata Ba. Awa, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon bu nekkee monsieur Thiam, bu nekkee am na lu ma mën a wax ci temps booy quand même, nga wax ma ko, dina ma neex. Di nuyuwaale nag ki nga xamante ni vraiment moom mooy sama maquilleuse, nu mu tuddati, suñu stagiaire bi, nu mu tudd, Bibi. Bibi, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Fifi Dawda Son. Dawda Son, maa ngi lay jaajëfal. Nañ jël ki ci ligne bi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Sëñ bi, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Ñu lay bëggee.
Mais maa ngi delloo bégee. Noo tudd?
Futurs Médias, man la Ababacar Sadikh Ndione.
Macha Allah, Ababacar sa deex.
Depuis Rufisque.
Ah yow Ababacar, Ababacar, Ababacar sa deex, yéen te yonent bi amoon na ñu fa tuddoon Ababacar de.
Ah.
Ababacar ci yonent, temps wu yonent bi.
Ababacar mooy.
Ah, mooy saaba yi, saaba la woon.
Il est le gendre du prophète.
Macha Allah.
Il est son successeur.
Est-ce que.
Il est le premier ministre de l'islam.
Macha Allah, Ababacar. Ababacar comment?
Ndione depuis Rufisque. Ndione, Ndione.
Ah, Ndione.
Oui.
Mais naka wax, am naa fa ay mbokk xewee meng ak ñoom Mbaaco.
Ñooñu fay dëkk?
Ñoom ñu ngi nekk fan lañ dëkkati sax? Xam na daal cité yu bees yi la ci biir, parce que ñu ngi dëkkoon.
Man nag ab lébu la, man nag maa ngi dëkk si boori géej gi.
Alab lébu.
Ba mag.
Mën nga fay.
Waaw, ba mag a mag, laaj ko Boubacar Diallo.
Ma laaj ko Boubacar, kon xam na la bu baax.
Ba baax, man te RFM ñëpp ma xam.
Déedéet, kon ke kontaan naa bu nekkee sama émission bii nga dugg, gars yi xam la, kon maa ngi lay tarbiyu daal.
Waaw, man moom lépp lu bokk ci groupe Futurs Médias, man dama koy bëggee. Dama ci war a participer parce que lu ma bëgg la.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Parce que man lépp lu tax ci lu Youssou Ndour monté rek.
Ndeysaan.
Man dama ci sawar a participer.
Jërëjëf, yow yaa baax. Est-ce que des fois di nga fiy ñëw?
Waaw, te RFM moom min naa ko moom, waa dafa min naa ko vigile bi si suuf.
Waaw.
Ñëwee Binta.
Ndeysaan.
Ñoo commercial, ñoom ñëpp miin naa leen, ay Dieng, ñoom ñëpp miin naa leen.
Ah, kon baax na, kon dinaa wax ak Dieng comme ça incha Allah ñu ñëw dox si la daal, dox mbokk.
Ah.
Ndax TFM ñun ku ko bëgg rek, comme mooy suñu sac, mooy suñu sutura, dañ lay gën a bëgg.
RFM nag, Binta moo fay sama jigéen, Boubacar moo fa sama xarit.
Ndeysaan.
Waaw, sama gars Sidaat la, tey jii dama ko jàpp.
Mais non, kon Sidaat la fa laa doon ñëw kon wax yooyu. Yow temps booy lan nga def loo xamante ni vraiment marqué na la?
Temps booy, li ma def lu ma marqué mooy que ne dama xawoon a terrible.
Xawoon.
Waaw, léegi sama maam daf ma daan wax boo toogee journée limb xeexuloo ma jox la 100 francs.
Dëgg la.
Benn jour nag ma toog ba ay 6 heures, pour man affaire yi 100 francs yi ñoom na maa ngi koy xalaat mu.
Waaw.
Waaye dama jékki-jékki sama benn copain rek saaga ba rek mu dóor ko mbëkk.
Déedéet.
Sama maam dégg naa ba léegi xeexaloo rek sama benn maam kii dala léegi.
Léegi 20 yi nag?
Ah, dama kaa mujjee ñàkk.
Déedéet.
Mosuma kaa am si sama maam te noonu chaque jour boo toogee xeexaloo rek di nga am 100 francs.
Ndeysaan, kon yow d'accord, en tant que lébu, parce que nee nañu lébu yi moom kenn du leen yeb.
Non, du
Ndax nee nañu jom dafa, nee nañ fulla ak fayda dafa mel ni almet, boo ko kosee benn yoon rek jeex na.
Waaw, lébu moom ciment la fa benn lay yoon.
Alab lébu, léegi yow kon lan nga def loo xamante ne vraiment xaw na la metti temps booy, bu nekkee mën nañ koo xam?
Lu ma def lu metti moom mooy que ne man j'étais bien à l'école, mais je ne voulais pas travailler à l'école.
Ah ndeysaan, kon ban message ngay wax xale yi tey, Ababacar? Voilà, kon nañ dem seetaani lii chanson bi, ndax sama bopp laa koy may. Nañ dem dellu si waat ci kanam. Fatim depuis Cité Damel, maa ngi leen nuyu di la jaajëfal bu baax a baax a baax, apprécié, ndeysaan.
Aye de yoye. Ama wax ko benn yoon te wax leen ko ñaari yoon, man dama ko bëgg. Fi ma kenn ci ko benn yoon te man looloo ma yaa woon ne lu mu jara moo waxaale. Ak tambour boo doyul ma yokku ca. Fekk moom rusam moom na bu tey. Yoon man dinaa wax bëgg naa la.
Plaisir quand même de ñi nga xamante ne temps boy dund nañ ko dund ak mbégte, di nuyu nag ñi nga xamante ne mooy Mimi Bass quand même, ah sa fans number one a ngi nii. Bi ma nekkee xale ba tey, j'étais toujours admiré ak képp kuy mannequin professionnel, gëm sa bopp te di ko doxal ni mu waree. Am na ko nekk ci ligne bi, nañ ko dalal. Asalaamaaleykum, allo.
Aleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Mu ngi fii, man maa dellu si waat.
Yow yaay, fàttali ma tur bi.
Joxew ma woon tur nag.
Ah d'accord.
Ben waaw, man maay deuxième personne bu dugg.
Dëgg la. Dëgg la, yow laa doon xaar ba ñu doon waxtaan, ligne bi coupé.
Voilà.
Tout à fait, dëgg la, ñu ngi kontaan ci say conseil bu baax te dinañ ko topp à la lettre, incha Allah.
Exact, d'accord. Donc voilà, dama woote waat pour fàttali waat li ma doon def man temps booy.
Mais temps booy dañu indi ci débat, ma fàttali la laaj temps booy ba téléphone bi coupé, lan nga doon def temps booy?
Man bari kaar yoo xam ne dama ko def parce que
Waaw.
Parce que ndaal dama amoon sama benn tante jumelle bi nga xam ne maax moom ñoo maase 6 mois magee.
Waaw.
Woon nag ba nga xamante ne doojoon man nag, comme man jàng di dama mës a ragal tàppat ay doo ñu dem leen jënd soit ay soow wala jënd lii temps fuural moo xewoon. Mu ne ma leen dem ci fuural bi, ñu jël xaalis bi.
Dëgg la.
Ñu jëlee xaalis bi rek dem def ko fuural ni ay dédicace. Su ma ñëwee nag, samay tonton moom ay titulaire lañu.
Tey nga dee.
Man comme dama ragal yàpp, léegi bu ñu dee dugg ci kër gi, ay coquilles ñoo nekk ci suuf, xam nga dañ daal lii danaan ko noonu.
Waaw.
Léegi nag ba ñu dugg, bu ñu nekkee nekk naa di dox di dox, bu ñu ñëwee sama benn tonton toog duñu xaar pour dóor ñu. Bi nag comme man dafa inspiré woon ne bu ñu yeggee ci xel ba nañ jël suñu loxo dugal suuf di wax xaalis bi dafa
Déedéet. Tey nga dee.
Donc xaalis bi ñu nekk di dugal noonu, bu ñëwee sama toog muy xandal kañ yàq bi ci xandal man ma.
Mais nee na.
Exactement, mais ma commencé di jooy comme dama am asthme, comme nag dama am asthme. Su ko defee sama nijaay yi naan nii yow moom kii mu ne ma waxa bu ñu ko waxee yow foo nekkoon, mu ne xaalis bi ñoo réer. Bu ñu waxee ni ko noo xaalis mu man duñ ma teel a laaj parce que man damay wax bi dama bañ ko ma dóor.
Dëgg la, tàppet nga.
Su ko defee mu ne ma, ñu ne ma yow wax ma yow fan la xaalis bi dugg, foo leen nekkoon ba heure bi? Ma ne ko waa xaalis bi réerul, ñun dañoo demoon xumbal.
Te ngeen dee xumbal.
Fay la et cetera, man dañ may baal. Su ko defee le lendemain daf ma naan comme dafa dëgër ba la même chose, dafa naa yow dootuma ànd ak yow. Man ko billaay bi yoon defati.
Maillon faible, dëgg la, day am fu nekk.
Li ma gën a regretté nag sama àddina mooy li ma gën a regretté sama àddina mooy samay tonton buñ daan tux.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Dañ daan jël cigarette bi, ndeysaan, toog, buñ toogee ba si yàgg rek woo ma ne ma dama taalal ma cigarette bi.
Oh.
Ma dugg ci waañ bi, jàpp cigarette bi, toog ko ba mu jeex.
Ndax saxat Xam naa bay bëgg a dee kon.
jox leen affaire. La xam naa de.
Ah.
Loolu daal.
Waaw.
Loolu daal laa def mooy li ma regretté ak léegi li nga xam moo ma gën a frappé ak sama tante jumelle bi.
Ndeysaan, ndeysaan. Léegi lan moo la gën a frappé ci loolu yëpp nag, nga te la ngay tënk avant ngay dem?
Lu may kii nag mooy àddina bay malgré tout tuxuma. Du ma tux, du ma, tu vois. Parce que temps wu xale la def dara benn affaire mooy li ma la wax li ma gën a métti.
Ndeysaan.
Mooy li ma daan jël parce que xam nga xale, éducation bu may wax la mooy xale wala boo dee Tux ci kanamu xale.
Tout à fait. Yenn yi, tout à fait.
Wala ko yónni cigarette sax mu koy jëndi marsa nag nga koy wax mu koy tux.
Tout à fait.
Parce que loolu yëpp moom mun na nekk di tux wala muy def leneen ak leneen. Donc voilà, nit looy def rek na nga ko nëbb xale.
Dëgg la.
Wala nga bañ ko def daal ci kanamam.
Tu sais, même yenn waxtaan yi sax c'est pas bien, nga xale toog ngay wax lu la neex, c'est pas bien parce que xale dañuy capter.
Exactement, ak di wax xale yi tamit ñu bàyyi nettali, genre yaay bu liggéeyee boo ñëwee nga di ko wax.
Mbéj rek, xale bu nettali daal fëggal lex ba.
Voilà, man ça j'y tiens, man duma doon xale mais damay amaguma doom nag, yow laa bëgg a may sama jëkkër bi.
Ay mbaa yàlla nga am, billaay di nga am ay seex ci barke sëñ Fallou. Yow guy ma.
Amin waay, waaw.
Mais gis nga yow daal man sama mag ji yaa baax yow nag ku
ah. Jox nañ ma déjà sa numéro.
Waaw.
Man maa lay invité nga ñëw passé ak man week-end bu neex.
Ndeysaan, y a pas de souci, bu ñu amee temps xam naa week-end bi nag dem mu xaw a parce que samedi bi maa ngi seetu bi mais ah ñu ngi Sénégal.
Du Sénégal.
Léegi ah du Sénégal, su ma jëlee congé rek dinaa leen woo, loolu mooy gën a yomb.
Numéro, yor naa sa numéro tout.
D'accord.
Donc parce que dama xam ay nit yoo xam ne dañ la xam.
Bu ma njaga libéré congé rek damay ñëw. Yaa ngi Paris?
Voilà, non, maa ngi Maroc, maa ngi Marrakech.
Ah, yaa ngi Marrakech. Waa, gëj naa fa nag, daan naa fa ñëw mais gëj naa fa tuuti.
D'accord.
Kon dinaa ñëw benn week-end Marrakech, incha Allah.
Dafa am benn copine boo xam ne dama ko xam.
Waaw.
Yéen a bokkoon di défilé et tout, daf ma daan wax naa ma ndax ku baax la.
Ndeysaan.
Elle est modeste.
Ndeysaan.
Bu tee nit yi bu ñëwee jaay affaire pati pata, elle discute avec tout le monde.
Ndeysaan.
Elle est toujours souriante.
Amul solo, amul solo.
Vraiment, man xaw ma la nag.
Ndeysaan. C'est ça la vie hein, parce que voilà, ñu ngi doon défilé tey tamit, ñu ngi nekk fii ci télé bi, suba dañuy nekkaat ci yeneen. Kon daal lépp loo mënta dugg rek, rafetal ko ba mu rafet, àddina amul solo. Kon voilà, temps booy boobu neex na ma ki nga xamante ni. Mais léegi yow kii sama réalisateur yi ñu ngi dugg ci temps booy waa Sénégal. Dawda Guèye, xanaa am nga loo def temps booy? Patrick, am na loo def temps booy? Ah, ki nga xamante ne mooy Bouba, mais Boubacar Ndour, bu nekkee yaa ngi seetaan temps booy, wax ma loo doon def, loolu dina ma neex. Bu nekkee nag tam neex na leen, ma wax leen temps booy lu ma doon def aussi. Nañ dem ci ndaw rabin bi, dellu si waat ci kanam kese. Alors, c'était Omar Pène hein, pour le plaisir de Sokhna Faye, de Mame Diarra Bousso, pour le plaisir de Bijou Sall, Binta Ndiaye, de la part de Betty Fall. Betty Fall, animatrice boobu nga xamante ne bëgg naa ngeen jàpp ko ci seen biir bopp, parce que dina nekk benn révélation bu doy waar. Mu ngi nekk rajo Top FM. Alors temps boy ñi nga xamante ne vraiment am na ay def-def ñu doon def yu neex. Fatim, bu nekkee mën nga ma wax temps boy loo doon def, dina ma neex. Dawda, bon, Dawda nee na moom da daan dem di sàcc ay mango, mais dañ daan jaar ci ay taabal. Dawda nag mooy Dawda soo nekk TFM, bu rombee maire yi rek sàcc seen mango. Ñi doon yalwaan dañ daan yalwaan, au lieu mu sarax leen, nee na da daan dox ba mu neex ko rek sàcc seen xaalis. Kooku nag mooy Dawda son, Dawda Guèye, nekk fii ci biir TFM. Boo la ko gisee rek ngeen xàmme ko. Alors voilà, kon ba tey, si vous venez d'arriver, yéen a ngi ànd ak Ndack ci seen biir émission seetu bi. Ngeen am 300 000 francs yoo xamante ne waa Clé du Bonheur ñoo ko indi. Da ngeen di envoyer clé au 26 4 44 pour ngeen gagné li. Di jaajëfal Khadija, vraiment borom Clé du Bonheur. Alors waa Melissa, Melissa nekk ca Cité Douane HLM. Ñoom nag vraiment lépp loo xamante ne ay gamme la, ay produits la, ñoom ñoo ñëw. Gis ngeen table bi nu mu yànjee, parfum góor yaa ngi, parfum jigéen yaa ngi. Melissa daal tànn sa bu la neex la, ay rouge ah, lépp daal pour rafetal jigéen. Xoolal bi sànq, xam nga bu moof bi laa la wan demba. Xoolal bi, bii bu noir baa ngi nii.
Xoolal table bi nu mu yànjee quand même. Ça fait plaisir hein, d'avoir Melissa comme sponsor quand même. We yaa ngi nii, da ngay ñëw rek pose, dara du la si sonal, doo dem ci benn esthéticienne naan ko posal ma wala defaral ma say we. Di nuyuwaale ki nga xamante ne vraiment mooy Khalifa Silla. Khalifa nag, woote nga wax ma loolu def temps booy ñoom seen temps booy war na xumb te dagan. Kon Patrick, bu nekkee parewaat nañu rek, ñu dem seeti ki nga xamante ne mooy beneen vidéo pour le plaisir de ñi nga xamante ne sànq ba tey nag ñu ngi woote, waa Seattle, waa New York, waa Washington, waa Chicago. Maa ngi am pensée bu sànq ci ligne bi doy na waa. Nee na moom temps booy danaan am benn gel, mais danaan am benn copain kii bu duggee ba génn rek, keneen ko dugg tamit, ndax dañoo nuroo woon. Kon je crois que loolu bu nekkee am na ñu mu dal ci yéen ak ñi nga xamante ne mooy suñu ay maman, ñoom Maritou Agne ak yooyu, ñoom maman Sophie Diallo, ay afro nañ daan def. Kon je vous donne rendez-vous inchallah samedi pour affaire temps booy. Ku nekk wax ma li nga xamante ni moo la marqué, ku nekk wax ma li nga xamante ni moo la neexul. Voilà, dina ma neex kon affaire de temps booy. Di nuyuwaat itam ki nga xamante ne mooy maman Guissé ak Mouhamed Guissé de la part de Betty. Kon voilà, l'émission tire à sa fin. Neexuma nag, waaye nag xam ngeen lu tëgg tas, mais dañ ko fiy bloqué rek incha Allah ba samedi. Képp koo xamante ne tey woote nga wala nga seetaan ñu wala nga jéem a dugg te duggoo, ñu ngi lay jaajëfal. D'ici là, portez-vous bien, au revoir et merci beaucoup. Abibatou Ndoye, Juma Mbaye ak Ami Sall, sama xarit yooyu, fàttew ma leen. Au revoir et voilà, je vous aime. Khoudia chérie Menoir yaa ngi ci biir. Ciao, à samedi incha.
Birima fu mu yendu ma yendu fa yendoo naane.